Dal leen ak jàmm. Seen hebdomadaire syndicalisme ba dikk na naka indi daal leen beneen yàqub xibaar boo xamante ni daanaka nag kenn moo sees ko gis. Yéene kaay bi nag xëy na addu ci wàllum chômage, ñàkkum xëyu ndaw ñi Sénégal nga xamante ni moo ngi ne cobbooy nag daanaka nag foo leen seen rek ñoo ngi ci buntu kër rek suufu garab yi di toog di naan ataaya. Loolu nag la ko waral, yéene kaay bi moo ngi koy jéem a tàqaan yi. Bokk na ci nag nañuy defee formation ak li nga xamante ni si moo fi am nag daanaka dafa xaw a wuute bu baax a baax. Lu ni mel nag moo tax yéene kaay bi du peeko inadéquation des formations et faible de l'offre indexée, waaye itam tuutiwaay bi nga xamante ni si maanaam offre bi, maanaam wàllum xëy bi nag na mu tuutee nag daanaka bokk na ci la ñu joxoñ baaraamu tuuma ne bokk na li tax nag ndaw ñi ñu bëri nag mënuñoo am liggéey. Yéene kaay bi wax na ci leneen, wax nag ci crise bi nga xamante ni 1962 ba si bëccëg Yàlla tey jii nag daanaka querelle politique, histoire d'un drame sénégalais, daanaka jafe-jafe yi nag musta deñ te discours yi musta changé. Yéene kaay wax leneen ci wàllum njàng mi, défiscalisation jëm ci augmentation salaire yi enseignants yi nag ñoom nag tiit nañu bu baax a baax, waaye itam limogeage du directeur général du solde nag bokk na ci li nga xamante ni moo ngi intrigant. Loolu itam yéene kaay bi xëy na koo fësal. Yéene kaay bi xëy fësal leneen, code de publicité ak cri de détresse, maanaam yuuxu bi nga xamante ni patron de presse en ligne yi dal dina koy fësal, ndax ñoom itam bëgg nañoo cëru ci wàllum publicité bi nga xamante ni nguurug Sénégal moo ngi koy joxe. Wax ci leneen, mbirum Idrissa Gana Gueye, ñëpp nag takku ngir rek fas yéene gunge Idrissa Gana Gueye ngoonga ngir liberté ko vaillant lion boobee nag. Loolu nag yéene kaay bi itam xëy na see fësal, mu di seenu pa yekk bu bees tàq di syndicalisme hebdo, indi leen xibaar yu tàng jër, disponible ci mbooleem kiosque. Loolu nag ngeen mun ko am fu ne ci 100 francs dong lay jar. Daw leen gaaw fàgg ko, ngeen jàngi fa xibaar yu leer te wër.